Waaw, mooy diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Problème amul foofu de. Diggante Gris Bordeaux ak
Ak Gaston Mbengue ñu am problème, promoteur bi.
Nañ ko waxtaane, parce que li may wax rek, amateur muy promoteur muy mbër bi mun ñu ak CNG mun ñu dem bàyyi kenn mënut a bàyyi morom bi. Kon nañ ko waxtaane, parce que waxtaanu nañ ba mu des ay weccet. Te fii réew mi toll fu mu toll, génne fi xaalis yombul. Kon nañ toog waxtaane waat ko, xam ne bis boobu war na mun a sauver, parce que Balla Gaye mu bëri rek làmb la. Surtout nag Gris Bordeaux, écurie bu mag war ko indi. Kon nañ dundal làmb, nañ sauver làmb. Ni ñuy sauver làmb nag mooy nañ toog waxtaane ko ñoom ñaar. Gaston Mbengue ak Gris Bordeaux war nañ mën a toog waxtaane, parce que kii bu nekkul magu Gris Bordeaux mën na ne papaam. Kon nañ toog, diggante papa ak doom la, nañ toog waxtaane ko, coow jubul, ñu waxtaane, parce que dañu war a dundal làmb. Gris Bordeaux bu simee ko dongal ci digg géew, loolu làmb dekki na, surtout ma Balla Gaye nag.
Mais est-ce que yéen mbëri bokku leen ci lu yàq làmb? Ndax fii réew mi toll nii, saison bi ubbeegul, làmb tàmbaleegul, ñu yëkkati 10 millions jox ko mbër. Mais kooku pour man warul woon a yàqoo ci moom, coow warut woon a am normalement.
Waaw, moo tax ma ne nañ ko waxtaan, parce que tey ana ñu waroon bëre 2020 bi?
Benn date amagul.
Kon tey Siteu ak Papa Sow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu kenn gënu leen a métti.
5 avril.
Kon ak qualifié général fa ak ñeneen ak ñeneen, gàmmu géy bi. Kon ñooñu kenn gënu leen a gën a metti. Waaye nag maanaam tey ñooñ maa ngi leen di masaw. Wax dëgg Yàlla, parce que samay mbokk mbër lañ te xam naa li ci combat bu ñu ajaat. Kon moo tax man la loolu du lu war a metti. Xëy na nag mën na indi benn buzz bu ñu waxtaanatee nii, demoon na bay xalam, demoon na bay neex, bu ma dagg bum bi warul dagg.
Loolu lay nuru ah.
Waaw, bum bi warul dagg. Waaye boo nee mbër yi, ñun mbër yëpp, ñun ñëpp yemuñu, parce que li mu ngi mel ni tey journaliste, ñun journaliste yëpp yemuñu de. Ku si nekk ak lii feeñ ci yow, ku si nekk ak li nekk ci yow. Kon mbër yi ñun ñëpp yemuñu. Xëy na nag ku si nekk ak gis-gisam, ku si nekk ak tolluwaayam. Waaye ñoom nañ ko waxtaane, xam ni tamit ñoom am nañ yeneen opportunité yu dul ci làmb kase. Waaye kon ñun ñi nekk ci làmb te xamaguñu xam boobu nag, ñun nan lañ war a dundee te bëreeguñ te jotuñu avance? Kon moo tax man nañ ko waxtaane.